Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ëtt bi nga xamante bi moo ëmb site bi ak télé bi di As-Samadiyya. Waxtaan wi tey nag ñu fas yéene ko indi ci ay tomb, muy tomb yu am solo. Ñu koy wooyee tomb bu njëkk bi mooy maanaam mbirum wàllu sëy ci waxambaane, nga xam ne émission bi ñu ko tuddee àqu waajur ci kër. Gis nañ ne jamono jii nag tubaab yi dafa mel ni dañuy profité ci sunu maanaam njaboot gi, ndax buñ xoolee ne li maanaam tànnum ceeb mi li ñuy tànn di ko sànni moo ëpp li des, yàqu-yàqu kon bari na. Kon mu mel ni nag société bi war naa taxaw gëstuwaat boppam bu baax a baax a baax. Mu mel ni rek nit ku nekk ci biir wotaam di xoor seetu yi nekk ci peggu bi. Jot na sëkk nag ñu def ci taxaw seetlu. Thème bu njëkk bii ñuy bëgg indi ci groupe bi nga xam ne mooy groupe As-Samadiyya bi te ëmb télé bi ak internet bi yépp rek, ñu indil ko ñi nga xamante bi ñooy waxambaane yi, waxtaan yi màcc ci ñoom tey. Gis nañ ne lu ëpp ci 20 at yi, maanaam lu ëpp ci ñi am 20 at jàpp 30 at, dañuy am jafe-jafe ci wàllu sëy. Kon loolu nag bu ñu gisee ne day gën a yokk, am na fu mu jëm, te kon fa mu jëm war nañoo def taxaw seetlu xool li koy indi. Ndax boo xoolee xeexu jàngoro yi ak col mi ngi ci, te col gi sax tey ci la ñuy taxaw. Col gi gan la mooy tubéy yu dang yooyu ñuy jiital ci biir yaram wi, ñu koy wooyee maanaam kilot. Bari na lu muy yàq jamono ji ci ñi nga xamante bi ay waxamaane la, ndax col gu dang boo xoolee nekk jekk mag ñi dañ ko daan ragal. Te tamit boo delloo tuuti ci xam-xam, awra bu fekkee ne da nga koo bàyyi ci sagoom, bokkut ak nga di ko am foo ko yemloo. Loolu ab jàngal la, ngeen taxaw ci ab seetlu bu baax a baax a baax. Awra woo xamante bi da nga koo bàyyi ci sagoom ak awra woo am foom yem, foo ko yemloo, loolu gënu ci kuy màgg. Kiy màgg te màggam dammagul, màggam àggagul, da nga war a bàyyi say cër ñu am équilibre. Waaye da ngay gis xale boo xamante bi dafa tàmbalee màgg rek, ñu koy utal ay tubéy yoo xamante ni dañ koy jiital, soog caa teg yeneen tubéy yu mag yi. Mooy njiitlaay yooyu ñu def ci très attention, ndax fii jamono tollu yàqu-yàqu yi bari na lool ci jafe-jafe ci wàllu sëy. Bari na góor ñoo xamante ni bii ci ñenn boo leen joxante ji soxna su yees, ñu am jafe-jafe bi dul mën a àgg ca kawam. Ngir lan? Ngir faiblesse. Loolu nag jamono jii ñuy wax daa yaatu, waaye conseil bi leen ci jox nan moytandiku kilot yi, kilot yu ba dang yi nan koy moytandiku. Boo gisee caay ëpp mucc, donte doo sol ko ci caay sax, waaye li ngay sol nay nekk loo xamante bi day féex ci sa yaram. Kon xeex bi col gi bokk na ci. Képp koo xam ne yaa ngi sol lu xat ci sa yaram, na nga ko bàyyi, ndax am na lu muy joxe ci wàllu yaram. Kon yow miy déglu, bàyyi la xel wax ji te bañ koo soowantal. Boo xoolee mag ñi bu njëkkan, bala ñoo jongal maanaam ki nga xamante mooy maanaam xale bi, dañuy bàyyi ba mu dëj. Ndax ci misaal rek, misaal bi ma leen jox ngeen bàyyi ko xel, boo jëmbatee garab, reen yi tàmbalee dak génn, nga dog ko, wàññi nga màggaayu garab gi. Loolu ci ñi xam garab xam nañ baax li may wax nii. Garab saa boo ko jëmbatee, reen yi tàmbalee génn, nga dog ko rek, kooku yaa ngi indi néew, yaa ngi néewal doole gàncax googu. Wala gàncax bu njëkkan da nga daan gis am nawet bu amee, bu nji mi tàmbalee jóg, dañuy moytu, dañuy ragal Tànk di fa jaar lu bari, ndax day yàq nji mi, day yàq, day damm màggaayu gàncax gi. Gis nga ko, te garab dafa bari exemplaire yoo xam ne da nga ko mën a jël ci garab ci doomu aadama. Kon mag ñi lël dañ koo fonkan, ndax boo xoolee nit ki dinay defaroo ci lël. Waaye kañ lañ ko war a jongal? Mooy xale bi saa bu dëjee. Waaye dangay gis jamono ji xale bi bu matee 7 fan ñu yóbbu ko hôpital jongal ko. Léegi xoolal xale bi nga xamante bi une semaine la am ñu jongal ko, ak xale bi nga xam ne dafa dëj ñu jongal ko, xool leen seen mucc ñoom ñaar. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, muy ab sew sew, muy ab sew sew bu doy waar. Boo demee ci am na benn xeet boo xamante bi balaa ñoo jongal seenu ñoñ, mën naa ko tudd sax muy joolaa yi, néew na nga gis joolaa bu ñëw di la jàmbat wàllu sexualité, néew na nga gis joolaa bu ñëw di la jàmbat wàllu ñàkk am doom. Mbokk yi, lu waral loolu? Soo xoolee am na ci lu sukkandiku loo xam ne ñoom ba tey bàyyiwuñu ko, muy benn culture bu nekk ci ñoom, muy ngëm-ngëm bu nekk ci ñoom boo xam ne ba tey bàyyiwuñu ko. Rabi àll yi rek ñoo bàyyiwu seen cosaan, waaye doomu aadama yi bàyyi na seen cosaan bu yàgg yàgg yàgg, te cosaan dafa am doole ci doomu aadama. Fooyee sa cosaan ak ñàkk gëm sa cosaan dana nasaxal ak dund, te ak wér-gi-yaram des koy sàmm. Lël boobu nag bu ñu ci delluwaatee ci la jom di amee fulla aw fit, ndax nit ki bu fekkee ne dafa am aw mitit, looy sol ci xel mi da koy capté, loo da koy téye. Nit ki nekk ci aw mitit pour nga yedd ko day yomb. Waaye fi ne nii bari na xale yoo xamante bi biñ juddoo ba am une semaine lañ leen jongal. Da ngay toog ba yàgg nga jékki-jékki nga gis ko moom xale boobu ñu jongal, bi mu commencé jëm mag gis ay moroom yu jongal, mu ne: "Waaw yaay, kañ nga may jongal?" Kon kooku xam na ne yëgut jong gi ñu koy jongal. Kooku am na lu muy def ci xel mi te dina jouer ci ak santeem, ndax ki nga xamante bi bi nga koy jongal yëgul mettit wi, pour nga sol ci jëmm ji fit ak jom day jafe, ndax nit ki ci fi ngay profité ci ak dundam mooy saa bu nekkee ci ak lël. Boo demee ci yenn boroom xam-xam yi, dañuy wax ne nit ki pour mu nga wax ko mu dégg, faaw mu am métit. Kon lël mag ñi dañ ci daan defet am tàggat boo xamante bi dañ la daan sol jom, sol la fit, sol la ngor, xam yoo war a def ak yoo war a def. Léegi nag loolu bu ñu ko fi jëlee, ban danger la mën a indi société bi? Boo demee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, gis nga ne mag ñi bi mu leen daan jaaral ci aw yoon, yoonu tarbiya, am leen lu mu leen daan aaye, mooy lekk ba suur, di leen xiifloo. Nga xam ne nekku rek la nga war a lekk da nga koy lekk ba suur, ndax nit ku suur ndax dina neex a yedd, nit ku suur ndax li nga bëgg dana ko man. Waaye nit ki saa bu fekkee ne bakkan bi am na lu dox ci diggante ma bakkan bi rek, am na looy dugal ci moom rek, day daal di yomb. Kon su ñëwaatee ci thème bi nga xamante ni moom laa ubbi, muy fii jamono toll, gis na ne doomu aadama yi, ñenn ci xale yi, 100 boo jël da ngay wax 80% yi dañuy am jafe-jafe wàllu sëy. Te loolu yaakaar naa ne ñi ma ko gën a xam doo nga fi nekk. Kon léegi lan la war a def? Mooy ñu delluwaat démb, xool fa mag ñi tegal seen tànk, ñu teg fa seen tànk, xool la mag ñi daan moytandiku, ñu moytandiku ko, xool li nga xamante bi boo ko defee deeyaaleeg sa ngóora nga nekk ca. Am na ci yoon yoo xam ne ay gàncax la, waaye am na ci yoo xam ne yi ak col moo koy indi. Ndax bu fekkee ne sa dund gépp boo xoolee balaa ngaa sol tubéy ju mag rek da ngay jiital culotte bu dang. Boo demee ci ñenn xale yu góor da ngay gis ne marque la ñuy sol, te buñ ko solo dañuy bëgg marque bi génn ci biti, ñu xam ne diw mii kat marque la sol. Te marque boobu tafewu ga muy tafewu sa yaram, ëmb ga muy ëmb awra wa, nga xam ne awra wa du nekk ci benn liberté benn yoon, benn yoon du ko nekk. Da ngay dem ba lënk fa nga bëgg mu àgg fa du fa àgg.
Da ngaa freiné programme. Freiné gi nga freiné maanaam programme am, am na lu muy yokk ci yow mi nga xamante ni yaa ko def, am na lu muy wàññi ci yow. Kon loolu muy point boo xamante bi ñu bàyyi ko xel. Su ko defee, maanaam aw waxambaane day sol lu yëmbax te bañ a sol lu tafewu ci ay sidditam. Boo demee ci médecin yi sax, dañ lay wax ne la booy tëdd del sol lu loo xamante ne bii lu tafee sa yaram, ndax sidit dafa bëgg liberté. Sidit dafa bëgg liberté. Aw yaram da nga koy may liberté. Moo tax boo delluwaatee démb, da ngay xool mag ñi seen col ñoor laan doon, ñoor gi ñoo koy takkal seen bopp, ñoo xam seen degré dëgëraay ci ndigg li fa mu yam, ñu yemale ko fa. Waaye boo xoolee léegi élastique bi dal la koy nattal, dal la koy nattal. Fi mu doon nii tey jii, ci misaal li nga mën a gën a comprendre li may wax, nit bu fekkee ne dafa gaañu, deret ji di couler, est-ce que xam ngeen liy arrêté deret ji lan la? Mooy élastique. Tey jii nit ki bu fekkee dafay nàcc nàcc bu méttee métti métti, élastique boo ko takkee ci fa jam-jam ba nekk, day daal di arrêté. Loolu kon misaal la pour li ñu lay wax mu mën a dugg sa bopp. Te deret mooy doomu aadama. Lépp lu nit di man, deret ay tax nga man ko. Sëy bu deret ji jaare yoon, da ngay mën dara ci sëy ba. Deret ji bu jaaru yoon, doo mën dara ci sëy. Kon loolu ab point la boo xamante bi am njàngat la mu xóot, ku nekk war na ci koo déglu te bàyyi ko xel, ndax yëf yi kat mi ngi bëgg ëpp, yëf yi mi ngi bëgg ëpp. Bu ko defee kon na ni moytuñu ko kilot. Nit ki bu fekkee day màgg te màggam dammagut, màggam àggagut laa bëgg a wax, na bàyyi kilot, na bàyyi kilot, di sol lu jot, bàyyi awra wi di am liberté, di àgg fa mu war a àgg, dara bañ koo seene. Waaye sol kilot mun a ñàpp sa yaram, awra wi lemu, nga def ko lu mat 10 at, nga ne da nga mën dara, xoolaatal sa bopp bu baax a baax. Bi ci topp mooy lii nga xam ne moom lañ tuddee hormone. Boo xoolee température bi fu ne, bari na ñoo xamante ne bii ñàkk gi ñàkk am doom, dañoo boole ñaari programme: di nekk fu tàng jër, waaye boole kook di sol culotte boo xam ne du am air. Loolee boo demee ci médecin, da ngay dégg ñu dina la ko conseil. Bëgg am doom te lay sabab doom yow jaaroo ci, te la koy sabab yaa ngi koy gën a sore la sa jëmm. Muy sol loo xam ne amut ngelaw, nylon lay doon, ba pare boole kook amut fenn fu ngelaw mën a jaar, ba pare boole kook dankit. Loolee dina dem ba dina rey soldaar yi nga xamante bi ñoom la ñuy wooyee maanaam ferñeent yi tax nga mën a am doom. Lay produire ferñeent yi sax da nga koy loraale, muy wallax njaan yooyu. Te ñu bari ñoo xamante bi ñi ngi ci traitement boo xamante bi traitement wu lan la? Mooy traitement wu wallax njaan. Ndax médecine dafa jàngale ne ay millions nga ci war a am pour mën a am doom, ndax ñoom dafay am seen xeeti dundat bu ñuy am ak xeeti déplacement goo xamante bi dañ koy soxla. Da ngay gis koo xam da koy am ba pare ab déplacement am yéex. Mi ngi mel ni rek ñu ne la am nga ko waaye dafa ndijji bopp, am nga ko waaye amul genn, am nga ko waaye nangam, am nga ko waaye nangam. Léegi nag yow boo ci boolee loolu lépp nag di ko faju, te li ngay sol di ko lor, di lor loola, boole ko amul air, boole ko la ngay sol di nylon, kon faju bi de du dul amati benn njariñ. Kon conseil yi bokk na ci nit ñi bàyyi xel ne yaram dafa soxla féexaay, ba ci environnement bi nga dëkk, dëkkin wi dafa bokk ci dundu doomu aadama. Nit ki, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ay gët fu mu yam, sam xel foofu la yam. Kon ndeke baax na kat nit ki di dem ci àll, ndeke kon baax na kat nit ki dem ci géej sànni fa ay bëtam, ndeke baax na kon nit ki di bañ a xool lu koy yamale, ndax am xel la koy nàccal, lay tax nit ki du gaaw a mer, bokk na ca xel mi fireeku. Waaye ki nga xamante bi dafa dëkk ci as poqoos, Bëgg faa def ay at, loolee xol bi daf koy jege, ndax bët dafa bokk ci domaine doomu aadama. Ki nga xam ne dafa dë, maanaam dëkk ci as poquus, mer daf koy yomb, énervé daf koy yomb. Moo tax boo xoolee sortie, tubaab di ko créé, di dem ci àll. Lu tax? Am na lu tax, ndax dafa bokk ci santé. Boo xoolee géej gi, bari na ñu koy fréquenter. Lu tax? Parce que dafa bokk ci wàllu santé, sensé air. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem di visite ci ay lan, ay animal. Loolee dafa baax ci doomu aadama, dafa bokk ci ak wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram bokkul rek ci naan médicament, bokk na ci di nekk fu yaatu, bokk na ci toog ci ay garab yu bari, bokk na ci di xool rabi àll yi, bokk na ci di xool ndox mu bari mi. Yooyu yépp xeet la yoo xamante bi buñ demee ba fexe ba bañ la ko, maanaam fexe ba maanaam dëddale la ak moom, ñi ngi lay yaa ngi def musiba, parce que dafa bokk ci dundu doomu aadama nit ki di dem ci àll, bokk ci dundu aadama nit ki di dox ci suuf si, ci beeñ bi, waaye bokk ci dundu aadama nit ki di yëy. Yëy dafa am solo trop ci doomu aadama, yëy muy wàllu bëñ yi. Bokk ci dundu doomu aadama nit ki di war di soccu. Soccu, waxuma la nag li ci yonent bi wax, waaye bu ñëwee ci wàllu science jamono jii rek, li mu mën a def ci doomu aadama, waxantuma laaj nit ki rek war na koo topp ngir lan? Ngir li ci sallallahu alayhi wa sallam wax. Su ko defee, yi ñuy andil nasaraan si, lim ñu andil, buñ jëloon tey jii cure-dent rek, boo lekkee yaa ngi profité jël lan? Cure-dent. Est-ce que xam nga ne cure-dent bi baaxu ci bëñ? Ndax fu mu xas dugg, yaa ngi créer foofu pax. Pax moom ngay créer ci bëñ yi, bu yàggee bëñ yi day am jafe-jafe. Te pourtant ñun am nañ suñu cure-dent, mooy lan? Mooy socc. Waaye complexe commencé naa ñëw. Kon loolu point la bu am solo, mu war a doon am njàngat. Moo ñëwaat ba ci loolu ma tuddee sànq marque yi, di ko sol, di ko tiitaroo, ngir ki ko gis xam ne yow marque sàngam nga sol, te yow loolee nga sol, xoolee yow ndax ba xam baax na ci sa wàllu santé wala déet. Kon nañ delluwaat tuuti ci démb, dina tax dund gi mën a mucc ayib, dina tax itam maanaam cër yi danañ mën a am ak mucc ci yu baree baree bare bari. Foofu point la woon boo xamante bi moom nekkan ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy waxambaane yi, te ak waajur dox seen diggante, ndax mag moo daan wax doom: moytundukul sol dàll wu xat, moytundukul sol tubéy ju xat, waaye moytundukul di lekk ñamu tàng. Ñamu tàng baaxul ci góor. Mag ñi yàgg nañ koo aaye ba tàyyi. Ñamu tàng baaxul ci góor, di lekk ñam mu tàng jër, loolu baaxul. Mag ñi dañ ko daan aaye. Ñu ñëw ci naanu encassable, moo gën a bon ci doomu aadama, di sotti ndox mu tàng ci encassable ba pare di ko naan. Loolee mën naa indi jàngoro ci yow, nga di ko faju mu tëye wër. Di ko naan dina tax am cancer. Nga jël encassable sotti ci café gu tàng jër, wala ndox mu tàng jër, wala ñam mu tàng jër. Képp koy def, bàyyi la xel ne cancer passé wul pour nga am ko. Kon loolu ab signal la nga noonu, ñu bàyyi ko xel. Bi ci topp mooy boo xoolee armignon bii tey, bu njëkk leget lañ daan mooñee, waaye jëlal tey exemple rek ci armignon, liñ remplacé leget lan la? Mooñkat bii mooñ day dema dem ba li muy mooñee day jeex, day jëndiwaat de. Waaye lim jeex fu mu jeex? Lim jeex fan la jeex? Kon ci suñ biir yi la jeex. Kon loolu, est-ce que ñun waruñoo def ab tomb taxaw seetlu ko? Est-ce que loolu ñun wér googu xalaat nañ loolu? Nga xam ne ndab li daa dema dema dem dem, mënatoo ko utiliser, ñu ne la ndab li kat daa jeex. Kon loolu ab joxoñu googu Te mag ñi bu njëkk lu ñu daan mooñee mooy lan? Leget wala këll. Su ko defee point boobu bu jàllee, ñu ñëw ci beneen point boo xamante bi daa mel ne nit ñi dañ koo fàtte. Muy lan? Muy boot. Boot, gis nga mag ñi lu ñu indi rek xekki ma la, te lu ñu indi rek boo xoolee xam-xam wane na ne maanaam boo ko defulee rek am na lu muy feeñal ci yow. Nit ki day ëmb, bii bi nekk ci kanam, mu nekk ak moom ba am 9 weer, mu imbi, mooy mu am doom. Su amee doom, ëmb bi mooy xale bi danga koy delluwaat ci ginnaaw. Ana loolu lan lay jariñ ci soxna si? Mooy delloowaat colonne vertébrale bi, maanaam yax bi, yaxu digg ginnaaw gi, xale bi diisaay bi nekk ci kanam, soxna si delloowaat ko ci ginnaaw, mooy jubbantiwaat soxna si ba mu na nocc, mooy delloowaat biir bi, takk boobu muy takk ak poids xale bi mooy yóbbuwaat biir bi. Mbokk yi, xoolal jigéen ñi nga xamante ni dañoo am doom, ñetti doom ba ñeenti doom. Xoolal, dañuy am doom te saa foo leen gisee da ngay gisaat seen biir bi na dàng rek, mel ni ku nekkaat ci ab ëmb. Loolu lan moo ko indi? Mooy tàyyel. Foo jëm ngàbbu xale bi nii am téyel ma tàyyee na noonu, amati na noonu kersaak jël xale di ko boot. Loolu complexe la bu bon. Te loolu yow mii jigéen, ndax jigéen dafa bëgg taar, bàyyi la xel ne xale bi delloo gi nga koy delloo ci sa ginnaaw yow ndey ji mooy jubbanti sa yax, ndax colonne vertébrale day sàcc, day dëng, day dëng jamono ju nekk, day dëng, moog rasool ñoo yem, moog weñ ñoo yem, day dëng. Waaye poids bi ngay delloowaat ci sa ginnaaw mooy jubbantiwaat yaxu diggu ginnaaw bi, mooy delloowaat biir bi, boole ko takk bi ngay takk. Kon muy ñaari intérêt. Beneen intérêt bi mooy xale bi, intérêt xale bi la, ndax dañuy wax ne buñ delloo cosaan, xale bii bootu day am gàllaaj, day am sécurité. Xale bi nga xamante bi yaayam daf koy yóbbu ci ginnaawam, foo ko fekk day am gàllaaj, pour dara am ci moom accident day jafe. Waaye imagine xale nga jël ko, même animal sax, am na ci ñaari animal yoo xam ne dama leen di citeel, duñ ko def. Am na lu ñuy wax kàngool, ñu bari xam nañ ko, dafay mel ne lu am melokaanu poos. Yitte lu mu rëy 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 ak lu mu yàkkamte yàkkamte, jël na doom dugal ko ci poosam, te ay doom yu baree bare bare lay dugal foofu. Poos boobee mooy mbootaayam. Boo ñëwee ci li nga xamante bi mooy dàngin, dàngin ci xeeti golo yi la bokk, waaye moom kanam lay bootee. Boobu nag baaxul, am na ñu koy def bootu kàngool, boobu baaxul, dinaa la wax danger ba ci kanam, waaye damay indi exemplaire rek. Bootee ginnaaw dafay indi sécurité ci xale, day tax tamit xale bi di doon maanaam li ñuy tuddee góoru góor gu yaay la. Kii de doomu doo, maanaam da ngay dégg baat bu am solo ñu koy wax, li koy indi mooy di boote kanam. Jigéen buy boote kanam comme kàngol, sa doom du la mën a muñ, yow doo mën a muñ sa doom, du mën a tukki, te fu mu la fekk day kolewu ci yow. Te loolu danger la, ndax jigéen saa bu fekkee ne dem na ba mënatul muñ doomam, wala góor dem na ba daara joo ko yóbbu mu feebar ngir gelu yaayam, loolu erreur mënu ko weesu. Te loolu nag la koy lay tax mu mën a nekk nag bootaayu ginnaaw bi moo koy indi, muñ googu muy muñ sa xar kanam, nga xam ne mën na laa bañ a gis, nekk ci ay téem, boo ko jëmalee bootaayu kanam nag looluy indi gelu. Kon muy point bu sew bu mat a bàyyi xel. Te it kii bootee kanam da ngay faibloo, maanaam day tax ku góor ki day am jafe-jafe wàllu sëy. Boote kanam ci góor, jigéen bu doomam Juddoo mu koy boote kanam di toppatoo kàngol, loolee loraange la ci ki nga xamante bi moo koy def. Kon point boobu ñu moytundu ko. Ñi nga xamante bi dañuy nasaraan nasaraanlu nan moytu loolu, baaxul ci ki nga xam ne da koy def. Te bi ci toppi tamit, diisaay bi nga xamante bi daf ko amoon ci kanam, bu xale bi juddoo mu yokkaat diisaay ba, booy xool bind bi day ñaaw, bindu jigéen bi day ñaaw. Ndax comme li ma waxoon sànq rek, yaxu dikk ginnaaw gi day gën a sëgg. Te mag ñi dañoo génne woon benn xekk ma boo xamante bi yow mi amoon diisaayu kanam nga jëlaat sa doom yóbbu ko ci ginnaaw, day tax nga jubbantiku na nocc. Boo jëlee exemple mag ñi nga xamante bi ñoo fi am 85 ans, am 11 doom wala lu ko yées, nga xool ci xale yi nga xamante bi 2000 lañ juddu ba 2000, maanaam 97 ba 97 ba 2000, boo xoolee ñi fi am ñaari doom, da ngay yaakaar ne âge bi ñu am ak fi nga leen di yóbbu duñ fa àgg. Loolu la ko waral mooy ñàkk respecté maanaam jëmmi cosaan li, ñàkk respecté aada ji la. Te kon loolu yàqu-yàqu bu bon a ngi noonu foofee. Kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan lii, nga bàyyi ko xel. Importance su nàmpal lan la? Moo tax boo demee ci médecin yi sax xam nañ loolu. Soow jiitu ci biiru xale yemul ak nga njëkk koo jox dara. Am na ñoo xam ne ba nga da ngay gis bala ñuy nàmpal dañuy bës ween yi ba soow mu njëkk ma tuuru, soo ko jox xale bi. Waaye loolu erreur mënu ko weesu. Dafa am loo xamante bi xeetu niw lañ koy tuddee, mi ngi ci biir soow mi. Yaay ji bu ëmbee ba am doom, ween wi mu njëkk koo nàmp, bëtt boobu muy bëtt weenu yaay bi, loolee dafay sécuriser biir bi, day tax xale bi biir bi du yomba metti, du am tawtu biir. Njëkk googu muy njëkk ci biiram mi ngi mel ne nga wayal am soow ba niw wa way, nga ne ko tonneet sànni ci àll ba. Loolu bu fekkee ne xale bi dafa juddu, nga bës soow mi ba mu tuuru soo ko jox, loolu ku koy def na nga ko moytandiku, ndax bëtt gi xale bi bëtt weenu yaayam, loolu mooy sécurité ci xale bi, ci màggaayam, ci xel mi, ci wàllu biir bi. Foofee da ngay gis ne kon sunu borom du cuune. Ñu bàyyi xel sew-sew boobu. Moo tax bari na ñoo xamante bi seen gàllankooru santé ña ngi ko amee ca ba seen yaay indi ci àdduna. Biberon day ñàkkloo xel doomu aadama, ndax biberon meew la, waaye meew ban meew la? Meew ban meew la? Kon nit ki lim nàmp rek moom mooy dund ak dundam. Lim nàmp mooy doon ak dundam. Da ngay gis 10 nit yu bokk ndey ak baay, wuute ay jikko, wuute ay jikko, ay melo. Sabab ba lan la? Ak it ku jóg ngay jox ko sa doom mu sex weenam, ku jóg nga bàyyi sa doom muy jooy ba tàngal nit ñi, ñu ne ko nañ ko jox diw mu nàmpal ko. Est-ce que ku jóg war naa nàmpal sa doom? Foofee muy sew-sew boo xamante bi buñ ko xasee ubbi nag, boroom xel yépp dañ ci mën a xalaat, xam ne kon société bi yàqu-yàqu yi fi mu tàmbalee mi ngi bëgg a ëpp. Ñu taxaw ci ab seetlu. Waaye nàmpal mag ñi tamit daanañ ko respecté aw nàmpalin. Jël sa doom nga njëkk koo jox weenu ndijoor, mu mujjee weenu càmmoñ. Aw nàmpalin la ngi noonu wu am solo. Waaye tamit jumbaxu xale bi mu correspondé ak sa jumbax, nga bañ a bàyyi xale bi rek muy sànni ay tànkam nu mu ko neexee. Dañuy wax ne bu fekkee ne da ngay nàmpal sa doom te bëgg ko gis, maanaam jox ko cër, del muur ween yi, waaye bul ubbi sa dënn bi yépp, ween yépp na las ci biti. Ween yu muy nàmp daal bàyyi ko, wi ci des nga nëbb ko, bu paree nga joxaat ko bi ci des.
Mag ñi nee na képp koy nàmpale si doom, kookee saa bu juddoo ko gis da nga am ci moom kersa. Su ko defee nàmpalin kon bari na ñoo xamante bi ci la lu bari di xewe. Am na sax ñu àgg ba ci ñenn ci ay làkkat yi nekk ci réew mi, dañuy wax ne ñoom bu ñuy nàmpal seen njaboot, maanaam seen xel mii dañ koy arrêté ci wàllu xalaat lu bon. Kon aada lu am solo bi noonu. Am na ñoo xam ne daal ci réew mii ñu nekk, ci yenn ci ay xeet, dañuy wax ne saa buñ jëlee ween wi di ko jox seen doom, dañuy fexe ba seen xel mi ñu arrêté ko ci lépp loo xamante bi day indi ab safaan. Nit ki dina nàmpal doomam ak caay-caay nekk ci xel mi. Nit ki dinay jox weenam doomam ak caay-caay nekk ci xel mi. Xale baa ngi koy nàmp de, bàyyi xel loolu. Xale bi mu ngi koy nàmp ndax ween meew dafa am doole. Meew dafa am doole lool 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 ci doomu aadama. Kon est-ce que jotut xale nga bàyyi xel ne yow mii nàmpal 1 giga la? 1 giga moom dara nekkul du foofu. Léegi kon bàyyil xel ne son yi ngay dugal ci giga bi, est-ce que du loo war a xool, est-ce que du loo war a xalaat soog koo enregistré ci giga bi? Yow yaay, est-ce que 1 giga bi nga xam ne da nga ko amu vide, lan nga war a enregistré foofu, lan nga fa war a dugal? Parce que xale bi nga xam ne yaa ngi ko jël téye ko di nàmpal, muy naan ween wi, boo xoolee ay gëtam da koy aj say gët, mi ngi enregistré lu bare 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 ci yow. Lépp luy daw rek mi ngi dugg ci bopp ci moom, luy daw ci yow. Kon loolu misaal la ci kiy nàmpal, nga xam ne nàmpal du loo xamante bi des koy war a foxe. Nàmpal kenn waru koo foxe, danga ko war a jox àq, jox ko yitte, ndax xale bi day am njàngat bu muy def ci yow buy nàmp. Ndax boo xoolee xale ci biiru yaayam lay tàmbalee xam xàmmee baatu yaayam ci suñu bopp. Xale bi nga xam ne danga koo ëmb, sa voix bi nga ko ëmbee la koy tàmbalee xàmmee. Nga bàyyi xel loolu, nekkul ne day juddu de nga soo koo xàmmee ne déedéet, heure bi nga ko ëmbee day tàmbalee di miin sa baat. Kon foofee xale bi nga xam ne dangaa bëgg mu doon aji koo xamante ni maanaam ci ak njub lay nekk, ci ku maandu lay doon, kuy moytu yu baree bare bare lay doon, parce que koo war a préparer. Waaye préparation bi nag aada ji da ci am solo, aada ji da ci am solo. Boo jógee ci nàmpal ba, yow mi ko yor, lépp lu muy jàng ci kàddu ci yow la koy jàngee. Bu dee saaga yaa koy jàngal, bu dee wax lu nekku dëgg, yónni xale ba mu ñëw nga ne ko dama lay nax, jàpp na loolu nit daf ko war di def. Naka neen naka noonu san boo dee toog di seetaan film, li ngay seetaan gëm-gëm bi nga ci am moom noonu la koy gëmee, ndax jàpp na ne loolu mooy yoon. Kon njariñul parent ci kër, papa ak yaay da ko war a xam, ndax yow ñi nga yor ay giga yu amul dara la, ñu toll ci root. Kon yow mii root li nga xamante bi mooy mbagaan gi, li fi nga koy def war ngoo xam fan lan la. Bari na koo xamante bi xale boo xamante bi day sëy ak yaayam. Lu tax xëy xëy rek bëgg sëy ak yaayam, sëy ak moom? Déedéet, am na sabab, am na cause. Xale bu dem ba xelam nekk ci sëy ak ndeyam, am na cause. Parce que nit bu normal nga teg ko ci yoon wu normal, jëf jëfin wu normal, xelam du àgg foofu. Nit bu demee ba àtt na jël paaka tam bëgg rey yaayam wala mu bëgg rey baayam, am na cause, am na sabab. Ndax nit ku normal nga teg ko ci ku normal, nga def ko mu normal, nga wan ko yoon wu normal, du am xalaatu jël paaka di rey baayam wala yaayam. Kon problème bi lan la? Mooy aada ji cosaanul ni ñuy yoree doomu aadama bi. Mag ñi lan fi bàyyi woon, est-ce que du jarul léegi ñu gestu suñ ginnaaw, taxawaat ab seetlu?
Xam li ñuy war a def ak li ñu war a def. Ndax dama koy faral di wax ci lu baree bari bari, dex boo fa demee fa lay xorom di génnee, waaye du fa seey. Te xorom soosu de, feneen foo ko dugal rek mu daal di seey. Doomu aadama it, fi nga làkk wi Yàlla def ci sa xel mii, loo yàgg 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 ci am réew, réew meneen mu bokk ci seen réew, booy gént tam, booy gént, gént gi ngay géntam ci li nga nàmp rek, loolu ngay gént, waaye doo gént ci weneen làkku jàmbur. Kon yooyu sew sew la yoo xamante ni bii mën naa indi lu baree bare bari, dina tax nit ki am ci am njàngat, mën cee teg tànkam foo xamante ni bii wóor na ko nee ne lii kat buy tegee tànkam dina am ak mucc. Ñëw na noo ñëw ba ci fii jamono toll léegi, mag mu fi daan rek damm, xale yi tamit xiibon, damm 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 damm, nga xam ne wóor na la yax yi nekkatul yax yi nekkan. Lu ko waral bu loolu mën nañoo joxoñ lekk gi. Te bu njëkkan mag damm yàqulu ko dara, ndaw damm yàqulu ko dara, ndax buy damm rek, bu dee ndaw la, bu dammoo day gaaw a wér. Waaye day gis léegi damm-damm yoo xam ne da cee mujj doxee ci ab laago. Gis mag ñoo xam ne saa bu dammee itam moo leen di yóbbu àllaaxira. Kon yooyu war nañ cee def taxaw ab seetlu. Li ko waral bokk na ci nan jublu ca lekk ga. Lekk léegi yu ci baree bare bare chimique la. Am na yoo xam ne ñemewum koo joxoñ ndax fi réew mi toll, ndax lekk jamono jii lu ñu war di xoolaat la, ndax dafa am loo xamante ni bii lekk goo xam ne boo ko toggoon tey ba mu ñor nga ub ko, boo xëyee boo ko ubbee mu nëb. Ci misaal damay joxe benn exemple rek ci ginaar gi nga xam ne moom la ñuy wax ginaar dàq jàpp. Ginaar dàq jàpp boo ko toggee ba mu ñor mën nga koo denc 3 fan, heure boo ko bëggee lekk-lekk ko. Ginaar gi nga xam ne moom la ñuy wax dàq jàpp, boo ko toggee ba man 3 fan, bu la neexee ubbi lekk. Kon loolu yaakaar naa ne man lii may wax nii yéen a ma gën a xam. Kon est-ce que léegi jotatut liñ deltul ginnaaw ñu dem a dem ba nit ñi am ci complexe, est-ce que jaratut ñu indiwaat ko ci penc mi? Ah kañ, jar na ko, jar na ko. Kon loolu sew-sew la boo xamante bi ñu bàyyi ko xel, ndax fi mu doon nii dañoo dem a dem dem ba xale xamatul place bi mu war a toog, xamatul ñam bi mu war a lekk, xamatul lu war a moytundi ko. Mag yi sàggen yi ci ñenn ñi ma war a sañ a wax xàmmeetun palaasu xale, xàmmeetun lalub xale, xàmmeetun tëruwaayu xale, xàmmeetun lekku xale. Te mag ñi am na lu ñu daan ubbee ak lekk, am na lu ñu daan tëjee ak lekk. Am loo xam ne bu ñu xëyee moom la ñuy njëkk a jëfandikoo, am loo xam ni bu ñuy tëdd moom la ñuy mujjee jëfandikoo. Njaboot gi ñu am loo xamante ni bu ñu xëyee dañ leen koy njëkk a jox ñu lekk ko. Bu ñu toogee lu mat weer ñu am luñ togg jox leen ko ñoom ñu lekk ko. Bu at mi teroo ñu am lu leen defal ñoom ñëpp ñu maase lekk ko. Yaakaar naa ne jigéen na leen de, jigéen na leen lool. Waaw, jigéen na leen lool, waaye loolu xañ na fàtte am na, atta ñii xamuñu ko. Am na ñoo xam ni jàpp na ne ay kasaw kasaw la. Buñ delluwaatee ci rabi àll yi, gaynde buñ ko jëlee jox ko exemple ci gaynde rek, muy loo xamante bi ku ci nekk war nga cee fexe ba am ci ay jikkoom, donte benn jikko la yaa xam ba ñaar. Moo tax ku doon jàmbaar rek ñu la diw de gaynde la. Li waral gaynde tudd doon gaynde lan la? Ay jikkoom. Gaynde benn jikkoom dong nga xam ne moom nga mën a xam wax ne baaxul, muy saa bu xiifee, saa bu xiifee day soxor. Gaynde benn jikkoom rek nga mën a wax ne moom la bon la.
Saa bu xiifee day soxor. Waaye lu lool rek, jikko yu bari mën nga koo roccee ci moom, nit jëfandikoo ko wala nga jikkowoo ko. Su ko defee gaynde, kenn ku nekk war ngaa fexe ba jël ci moom benn jikko. Am na ñoo xam ni jikko yi gaynde yor ci yu baax yépp dañoo toog ci moom, dañoo toog ci loolu. Am na ñoo xam ni jikko yi gaynde yor yoruñu ci benn. Am na ñoo xam ne jikko yi gaynde yor ba ca gën a doy waar moom lañ yor. Gaynde jikkoom bi gën a doy waar mooy saa bu xiifee rek soxor na. Moom gaynde bokk ci rab yi nga xam ne ñoo ëpp tur ci rabi àll yi, ndax booy seet ay turam toll na ci 500, dinañ ci mës a ñëw. Ay turam yu mu tudd toll na ci 500. Kon ak njàmbaaram moo tax turam yooyu bari. Gaynde bu doomam juddoo lay wowal doom ja, xam day tooy, bu juddoo day mel ne day dee, danaan tekk rek, dana ko def nag 3 fan ñu bàyyi ko xel. Gaynde doomam du judd rek daal di jóg, baay ba mooy ñëw fekk fa di ko ëf ci ngelawam loolu ba karaw gu wow mu soog a jóg. Gaynde du jur doom rek nàmpal ko, dana toog 7 fan soog a nàmpal doomam, dana ko teete ba mat 7 weer soo ko wan yoon wi ne ko nag awal nii nii ngay defe, lii ngay moytu. Waaw mbokk yi, jéem rabi àll mooy def loolu, nit nu mu war a def. Kon émission bi àq la ci waajur, àq waajur ci doom. Su ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy animal yi ñu koy wooyee animaux, seen cosaan ñoom sens wuñ ko de. Boo demee ci ginaaru jaboot, mooy ginaaru dàq jàpp, dañuy jékki-jékki di ànd ak yow di la wan ngay lekk, di la wan ngay lekk ba yàgg ñu lay duma ngir ngay uti loo amal sa bopp. Waaye dañ lay wan aw yoon ba nga xam yoon wi, ñu commencé laa nag duma di la ber ngir nga am jom. Boo demee ci wel day def noonu ak njabootam. Rab àll yu baree bari bari boo demee ci ñoom dañuy def loolu, ba ci jinax. Kan mii ñu tuddee tëj fël te tubaab yeeg anglais yeeg ñépp jël ko ba ci sëriñ si, mooy porte outside, mooy bunta port. Ci jinax la njëkk, jinax moo njëkk a créé loolu. Kon animal wane ne aw yoon te yàgg naay wane yoon. Moo tax suñu boroom andil ñu ko ngir ñuy jël ci ñoom ay repère. Bu njëkkee mag ñi bu ñuy sanc ab dëkk, am na benn rab boo xam ne bu fa jógee rek dañuy ñemee dëkk foofu. Am na rab woo xam ne bii saa bu ñu gisee mu dawee ca xurwa dañuy ñemee dëkk foofa. Waaye am na rab woo xam ne nii saa bu fa dawee dañuy ragal a dëkk foofa. Kon mag ñi bu njëkkan nii tubaab yi def bu ñuy essayer piqûre, essayer ko ci jinax wala ci kaña, nga xam ne loolu moo nekk seen essai, maanaam ci li ñuy essai nekk jekkit rab yi àll daanañu wan aw dëkkiin, te loolu commencé nañ koo raafal. Te ni am na rabu àll yoo xam ni kër gum dëkk rek bu la neexee nga ne kër googu de nitu jàmm la. Am na rabu àll yoo xam kër gum dëkkit bu la neexee nga ne kooku nitu ay la. Lu mel ne looy, kër goo dégg ñu la looy nen na fa wala looy dëkk na fa, xamal na kër googu ñaari mu ngi ci moom. Ay goneem réewuñu, waaye moom it mag mun yar la, ndax looy daa bañ bur yu bari, looy daa bëgg lu tekkeer la. Fépp foo gis mu tàgg fa ba nen fa rek, ci looy li melokaanam ci ngay acté woo ci kër googu. Kon ndeke rab day détecté. Moo tax mag ñi buñ mësaa di war seen fas yi di sanc ji ab dëkk, dañuy wax xale yi ban rab ngeen ëpp lu fay fréquenté, ban rab ngeen ëpp gis muy fréquenté ci àll boobu. Bu dee bar la, dañuy ñeme na xam ne ndox soriwu fa, ndax bar mënta muñ am ndox.
Moo tax dëkk yu baree bare bari yu nekk ci dëkk bii bara ko sanc. Moo tax mag ñi ñëw faa dëkk. Bu ñëwee ci wel, wel fu mu dëkk ay at bay jékki-jékki gent fa, mag ñi dañ ko daan gent, ndax wel saa bu gentee am na lu tax mu gent. Du rab woo xam ne day xëy xëy rek gent. Mën naa yàgg nag ci dëkk lool. Paxi wel dina mat nangami at. Mag ñi nag daanañ ci def ab takk. Buñ demee gis paxi wel yu gent rek, dañuy ragal foofu. Kon loolu waxtaan wi xam naa ne jeexut, waaye dañuy def foofu ab point ba beneen jotaay ñu gën a yaatalaat incha allah. Ngeen ñuy topp ci groupe bi nga xam ni moo ëmb télé bi ak internet bi di As-Samadiyya yépp rek, ngeen koy bàyyi xel. Di leen ci fas ñëwaat ak yeneen i programme, ndax fii jamono toll kat waxtaan daa am solo, waaye waxtaan wi kat faaw ñu indiwaat magi démb yi, teg programme bi waxtaane ko, ndax bari na ñoo xamante bi am na loo xamante ni xamuñu ko woon, te buñ dégloo waxtaan yi den ci bàyyi xel. Socc moo gën kirdaa, ñu bàyyi ko xel. Socc moo gënub cigarette. Socc dafay dimbale doomu aadama, day tax mën a wax. Socc day tax doo am biir bu sol air. Socc day dëgëral bëñ, bënn yu bëñ yu bënn yépp booy xool am na lu ko waral. Bàyyi rek sa cosaan. Donc xiibon gi yépp ngay gis, boo xoolee am na lu ko waral. Kon waxtaan wi tàmbali na. Beneen yoon ñu àndiwaat yeneen programme, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alhaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.